Man de maa ngi fi ñuy wax Touba, fii koñ bi, koñ fi ñu taxaw nii mu ngi nekk koñu Seex bi. Waaw, ñun indi sareet lañ indi di daw di daañ suñ doole ci biir bésu sëñ bi. Waaw, alhamdulilah, waaye am na jafe-jafe bu baax a baax. Am na jafe-jafe parce que ndox mi dafa bëri, yoon yi bëri ndox lool. Te sareet yi presque boo xoolee gendarme yi dañuy aaye tali bi. Bu ñu aaye tali bi nag ba pare, oto yi dañuy dugg ci biir mbedd yi, xatal sareet yi te mënuñ dem quoi. Sareet duñ mën a dem ndax ndox mi. Waaw, alhamdulilah, parce que ñu ngi ciy daan doole, da ngay am foraatu loo xam ne da ngay yóbbu sa kër. Waa di ci amaale kii, après da ngay defaale ngir jëm sëñ bi it. Waaw, dañ ciy defaale ngir jëm sëñ bi. Waaw, macha Allah, waaw. Waaw, exactement, parce que maa ngi daw diggante Corniche ak Janatu nii. Mais damay dawaale nag diggante garage Nioro bu garage bu bees bi ak garage ancien garage bi. Waaw, paas bi moom taxawul fenn. Boo xoolee ñu ngi paas fii 200 diggante Janatu ak Corniche. Mais temps en temps ñu def ko 250, mais bariwul lu ñu koy def 200, 200 daal moo fi taxaw exactement. Bu ma juumul daal maa def naa ko lu mat 3 ans. Waaw, def naa ko lu mat 3 ans, chaque année maay ñëw. Waaw, expérience am na ci moom, wax dëgg neex Yàlla, chaque année bu ma ñëwee moom damay ci gis sama bopp, dama ciy gis sama bopp. Xanaa jafe-jafe bi mu yëpp mooy yoon yi daal mooy am problème daal, diggante ak oto yi ak gendarme yi, dañ ci am jafe-jafe bu baax a baax. Waaw, parce que gendarme yi moom yoon yi moom buñ bàyyoon diggante yoon yi ñuy organiser normal daal day baax lool. Waaw, dama fi def à peu près ay 10 jours, ah, dama fiy def 10 jours. Waaw, damay ñëw avant, après laay ñibbi. Waaw, sëñ Muntaxa ñu ngi koy sant rek, borom bés bi moom moo tax ma ne leen lii mën da ñàkk a yomb parce que foom jaar-jaaram moo jafe, moo tax mbir mi dañuy dem ba diggante ñu ne jafe na, mais mën da ñàkk a jafe parce que ci jaar-jaaram la quoi. Boo xoolee jaar-jaaram rek il faut muy jafe temps en temps, mais ñu ngi koy remercier bu baax, di sukk ci kanamam di raam rek di ko ñaanal. Waaw, di ko ñaanal bu baax a baax bés bi, macha Allah, macha Allah, yokkute rek, yokkute bu baax a baax lañ ci gis. Waaw, di leen di remercier rek, ñu gën a góorgóorlu parce que ñu ngi góorgóorlu, mais ñu gën a góorgóorlu rek di xool route bi daal ni ñu koy xoolee, maanaam bañ a dévier, di déviation boobu day yàq yoon bi quoi. Waaw, boo jëlee route ngeen toplante moo gën ngeen di dévier, bu ko defee ñee bu ñu ñëw duñ mën a jàll. Xol yi daal ñu jéem ko rafetalaatal daal suñ biir parce que ñun ñëpp ay benn lañ quoi, ay benn lañ, ñu rafet xol bi bu baax a baax. Waaw, télé bi maa ngi koy sant bu baax, di ko remercier ndax lii am na solo lool, lii am na solo. Yal na télé bi dem ba ñu koy mu dem ci kaw a kaw a kaw, fu gën a kawe kawe. Waaw, ñu ngi leen di remercier, di leen ñaanal gudd fan ak wér, di leen ñaanal bés bi yal nañ ko Yàlla defal tawfiq ak wér ak wérle. Wasalaam.
Liggéey boobu sant Yàlla bu baax. Waaw, ndaxte sëñ bi moom ni mu yaatoo nii rek noonu la Touba yaatoo. Waaw, loolu lépp moom sant Yàlla la, ndaxte ndox mi mu taw nii xéwal la, ndax bu taw woon dana gën a métti lii, bu boobaa poussière bi rek dañuy sonal, waaye lii moom xéwalu sëñ bi la rek. Waaw, yéen nag moom damay sant bu baax, da ngeen fee baax trop trop trop, ndax yéenay leeral lépp dëkk bi. War ngeen cee wax nag, ndaxte yoon yi wax dëgg Yàlla am nay jafe-jafe lool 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 lool. Te lu ci mel ni maanaam dëkk bi waroon naa mën a am rang-rang boo xamante ni bu dëgg la doon wala tali yu normal. Waaw, waaye sareet yi ak sareet yi ñoom it, comme que sëñ bi moom ba ñu sareet daw ci dëkk bi, sareet yi war nañ leen mën a defar foo xamante ni war nañ di fa jaar du am benn jafe-jafe. Waaw, boobaa tali bi ñu mën ko bàyyi ak oto yi. Ñun daal loolu mooy suñu jafe-jafe, loolu moom wax dëgg Yàlla métti nañu trop. Affaire yi moo xaw a cher, waa 200 nag lan ko yemal 200 moom. Waaw, moom mooy paas bi moom xéwal. Waaw, waaye yoon moom wax dëgg Yàlla mooy suñu problème moom. Bu soñoon daal sareet yi moom ñu am yoon woo xam ne mën na def jaar am ñu bañ a am benn problème. Loolu daal mooy suñu jafe-jafe, loolu moom wax dëgg Yàlla moom sëñ bi war nañ cee dimbali moom ak taalibe yi. Touba li mu fi wax munu daanaka Touba mënu ma cee wax leen lu Touba moom xéwal gi fi nekk moom mën naa ni amul fenn. Waaw, amul fenn fenn, ndaxte ñi fi dëkk, waa Touba ñi fi dëkk moom boo dajee ñoom da nga xam ne xel nii ñi Touba lan, ndax ci lenn bu dee wàllu lekk yéene nañ la ko moom, bu dee leneen leneen li lali dañ koy wàcc ba jox ko gan yi, kooku moom mi ngi ci Touba goo xam te ni moom leer na ñëpp, képp ku ñëw Touba loolu war naa leer moom ni mi ngi ci dëkk bi moom. Waaw, képp koo dégg mu lay xiir ci ñam rek waata ni wàcc ñu dëkk Touba, ñi sëñ bi yar moom ak ñi nga xam te Touba lañ yaroo moom boo gisee la leen xam moom.
Tabara Ndiaye, man waa kër sëñ Béthio Thioune laa mu Serigne Saliou. Sëñ Saliou kay bur Yàlla yokk seen leer rek te saasu seen barke. Waaw, ñuy fekke rek di wér di wérle te tal di mon di ñëw di màggal si.
Loolu rek laay ñaan. Sama famille ñëpp teew nañu, ñëpp laa jiita si, ñun ñëpp ñëw nañu ak samay ca ñi ma bokkal cant daara yi, ñoo ñëpp wër naa leen, siyaar leen. Waaw. Muntaxa kay def fi yàgg rek, ànd ak wér bu baax. Waaw, Sëñ Muntaxa yal na fi yàgg te ànd ak wér bu baax.